Yaa malikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jamel wara yaa hadiyan radaa. Dafa mel ne loolu la doon jëfe, loolu mooy woowu nga xam ne Xaadimu Rasul moo ko waxoon, yéene jàmm ñépp jàmm. Kon alhamdulilah, ñoo ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Di sant bu baax délégation bi nga xam ne moo ko fi teewal, di ci sant bu baax Serigne Abibu ak njabootu suñu maam Cheikh Mamadou Fadal yépp. Yàlla def itam ma xam Serigne Abdou Lahad, Serigne Cheikh Gaynde Fatma boole ma ak moom, mu wutal ma bourse ma jàng. Moom itam bi ma dellusee, mu boolewaat ma ak Samba Yàlla ci affaire ndox, ndax man jànguma woon affaire yooyu, yeneen laa jàngoon. Waaye bi ma booleeg moom, dafa ne ma ba may dem, dafa ne ma: "Fii nga jëm, bul bañ ku la xeeb, waaye bañal ku la yeb." Ca loola lay jéem a dox waxtu wu ne, waxtu wu ne loola day aw ci sama nopp yi, ma di ko bàyyi xel. Kon maa ngi sant ci ñu baax ñooñu nga xam ne xam naa leen. Ginnaaw ba Sëriñ Abdou Khadir Mbakke, fa ma doon jàngee ca Louga, ca kër Madou Binta, mu ñëw ca kër Sëñ Fallou ga ca Louga, fekk ma fa, mi ngi ànd ak ko sant Sekk, may xale bu ndaw, mu jox ma 3 dërëm, ma am xelum denc xaalis booba ba fi may wax ak yéen. May sant itam di sama xel di dellu ci Sëriñ Saliou Mbakke mi nga xam ne moo waxoon ne na ngeen jéem a liggéey ci ndoxum Touba, ndax gis na ne waxtu woowa ndox mi bariwul, waaye yàq gi bari na. Mu ne na ngeen ci dimbali gouvernement bi ci gën a yaxanal ndox mi, fatt bën bën yi, waaye da ngeen dem ba weesu fatt bën bën yi. Yaakaar naa ne tey bi ñu defee ñetti forage yu egg ak benn boo xam ne ni leen ko Malick waxee la demee, yaakaar naa ne weesu nañu fatt bën bën yi. Kon ñoom seen wax ni ma koy waxee, doomi Serigne Touba yi, kenn ku ne ba nga taxawee dafa mel ne sag jagle yow dong lañ ko jagleel, waaye nag boo boolee ñoom ñëpp nag dañu def une complémentarité idéale, maanaam ñoom ñëpp mottalente mottale goo totte goo xam ne boo ko doon seet ci jamono lu jafe lay doon. Kon alhamdulilah.